Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonent bi defutoon ñu di ko def. Omar ni leen lu dul aw yiw du leen ci fekk, lii ma leen wax mooy dëgg. Waaye mu topp leen, topp leen ba seeni xel dellu si, ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan. Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi, Zayd ibnu Saabit moomu ci la bokk. Ñu daal di daje ci benn béréb, kenn ku ne indi li nga yor ak la nga bindoon. Léegi nag ñii di tari, ñii di xool mbind mi, noonu lañ ko toppee ba dajale lépp. Biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasulun min anfusikum, gis nañ ni mokkal nañu ko, waaye kenn yoru ko ci mbind. Waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari yi, moom yor na ko ci mbind. Naka noonu aayab minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, boobu aayat am nañ ci ak wuute, moom itam fa Xusayma ibnu Saabit lañ ko mujj fekk. Noonu la ñu bindee alxuraan, dajale ko, daat koy teg fa Aboubacar, mu doon benn kaamil. Bi fi Aboubacar jógee, kaamil boobu Omar yor ko. Gannaaw bi mu fi jógee, doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor. Loolu ci darajey Aboubacar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alxuraan bi ki ci gën a rëy ab yool mooy Aboubacar, ndax moo ko jëkk dajale. Kañ wax Abu Raja al-Xutaridi wax na ni dama dugg biir Madina, ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay, di ko wax ni ko jote nañ la suñ bopp, giñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko. Nee na ma ne waaw, kii di fóone ak ki muy fóon kum doon? Ñu ne ma Aboubacar mooy fóon, ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Aboubacar, di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi murtat, xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna. Soxna Aïcha na bi fi yonent bi jógee day arab yi murtat, naafiq yëpp daal di yoxamte ko. Sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj. Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ni bu Abu Bakar wuutu wutoon yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf. Wax na ko benn yoon, wax ko ñaar, wax ko ñetteel yoon. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibnu Abi Sufyaan jiite ko, ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila, ni ko yow xalifa bi yonente bi, benn nga war mbaa ma wàcc. Abubakar ne ko lastu bi raakibin wa lasta bi naazil, déedéet, du ma war te doo wàcc. Inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah, ni ko sama jéego yi ci yoonu yàlla laa ko boole. Bi mu feebaree it nangu wut a faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. Saxaaba yi biñ ko seet see ni ko ndax duñ la wool ab docteur, mu ni leen docteur bi gis na ma. Ñu ni ko lu mu wax? Mu ni dani leen in mu ni leen dani ma inni faalun lima uridu, mu ni leen loolu la ma docteur bi wax, man de lu ma neex laay def. Bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar, tabe. Abubakar ku sàmmonte la woon ak njàmbaar, ku sax ab xol la, ku dëgër ab xol la, ku amuk dogu la. Ndax tabe gi ñuy wax, buñ ciy joxe misaal rek, dañuy wax ni bu fekkee alalam 10 xaaj la, juróom-ñeent yi joxe na ko jëkk ñuy jëkk gàddaay gi, joxe na ko ci di xett li ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi, diggante ay Bilal ibnu Rabah ak ñi dem ni ñoom. Lépp lu mu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk, ndax bi yonent bi wootee, ni ñu ko waxee woon ci gannaaw, Omar moom dane bu may jiitu Abubakar tey laa koy jiitu, daal di xaaj alalam andi genn wàll gi, waaye Abubakar moom la mu yor lépp la joxe. Bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem, mën nañ ni amul benn xare bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare te Abubakar fekkiwu ko. Ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw, bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yi Uhud di aar yonente bi Bokk na ci ñu néew ñu saxoon ngir aar yonente bi ci jamono yi xareb Xunayn. Abubakar moo def bopp nen bocc ci jaaseem, taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal yéefar yi dal ci kawam. Bu dee xol bu dëgër, maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger. Yonente bi bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle, Abubakar moo ñëw wax ak ñoom, dalal leen, ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey. Ku daan jaamu Yàlla nag, Yàlla mi ngi fii di dund te du dem mukk. Bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal, te booba arab yi ñu ci ëpp murtat, ñëpp amul jaaxle, dogu gi mu dogu ci yebal ko mu dem, loolu bokk na ci ak dëgër. Abubakar daana wax ni ak muuste, muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal Yàlla, waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor. Wax na ni dëggu gi gën a dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana, fen wi gën a soof ci fen yi mooy alxiyaana. Abubakar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt, daf koy wàccu, fay daal di wàccu looju ko ba mu génn, mun Yàlla laa tu'aaxizni bima sharibathu al uruqu wa xaalata al ama. Yàlla, Yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit. Daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon cag njëlbeen. Kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan, gën cee moom boppam. Maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine. Loolu la jubloo wax. Ku masaan di dénk dalay wax ni la: yow sama mbokk, sama ndénkaan bii de boo ko jàppee, bu la dara gënal dee. Daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam, bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek, Yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéeme boppam. Daana wax ne jullit yi, rus leen Yàlla, man de giñ naa ci Yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci Yàlla. Ragaloon Yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax naan ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma ma jeex. Daana jàpp ci catu làmmiñam di wax ni lii de lu ma dal moo ma ko teg. Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax, day yësal gileem gi, wàcc dem jëli yar bay door a yéegaat. Buñ ko ne waaw, yow mënoo woon wax rek ñu jot li la yar bi, mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara. Nga xam ne yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara, ba mu ko tere àgg na ci yar bu wadd muy jox ma ko sax du ko def. Kon ñooñu Yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi. Daana wax ni jox nañ ma mbir mi, gënuma leen, su ma jubalee dimbali leen ma, waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti. Léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 21 fan ci weeru jumaadal axira. Am na ñu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu, ay werante li ci am, ci atum 13 at ci gàddaay gi. Lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon, tawat ji metti, mu dal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi. Foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam, waaye ñu ne ko doy nga nu kootaan rek baax na. Noonu la faatoo radiyallahu anhu. Ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha, mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ay at 63 at. Mi ngi wuutu yonente bi diirub 2 at ak 3 weer ak 10 fan radiyallahu anhu. Kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ci waxtaane Sayyiduna Omar ak ni mu jàllalee xilaafatul islaam gi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp. Di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te amuk wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.